Président Diomaye moo yow koo doon.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na day woo Sonko ci ruq di ko yedd. Wasalaam.
Li ma jaaxal mooy, mais comment se fait-il que ba tey jii nii Diomaye xamul nit ñi, xamul ni yoon bi mu jël amul buntu, amul palanteer?
Ci kàddoom dafa bëri ay mbir yoo xamante ni yu waroo la, ndax dafa wax ni Pastef musul gëm li nga xamante ni mooy messianisme, waaye daf ñu servir un discours plein de personnification par rapport ak li nga xamante ni mooy boppam, ndax revenir na bu baax a baax ci impact yi nga xamante ni am na ko biir Pastef, revenir na itam ci li nga xamante ni mooy liggéey bi mu def ci biir Pastef. Man.
Ousmane mosul gëm messianisme, mosul gëm mbirum guide, encore moins guide d'une quelconque révolution.
Tu as raison, parce que lan moo tax mu gëm guide? Moom mooy projet bi dafa am kun ko jox mu porté ko, ñu gis ne attanut projet bi.
Moo bi ba jox na leen ko tey, ngeen téye ko. Bés bu Ousmane Sonko di jóge ci dana ne parce qu'il ne bénéficie plus de ma confiance liggéey.
Tant que mu ngi nekk premier ministre, c'est parce qu'il bénéficie de ma confiance. Bu loolu amatul, ñu am un nouveau premier ministre.
Diomaye may Sonko fang.
Bu toppee mbeex bi baax na, bu toppee géej baax.
Na dem rek, dem gee la ma waxoon Macky Sall la ma sësee.
Waaw.
Dama ne Macky Sall nu mu fi jógee baax na.
Waaw.
Nu mu fi jógee baax na.
Waaye Diomaye.
Bu dee jàmm bëgg naa, bu dee ay bëgg naa.
Mais Diomaye.
Nu mu demee baax na moom it, nu mu gàddaayee baax na.
Ñaax nga ko ci.
Àddunaa ngi nii de. Waaw, muñ leen rek, muñ leen rek. Nit a lëndëm de, nit a lëndëm de. Seydina Ousmane Sonko bëgg réew mi da nga la teg lii de, bëgg réew mi dong la ko teg de. Loolu la jot rek, bëgg réew mi la ko teg de.
Tax nga jàpp ci coalition Diomaye président?
Ngor, ngor wax.
Ousmane Sonko musta gëm affaire de Messie, musta gëm affaire de guide de la révolution. Loolu xam nañ ko, dañ ko forcé de ba mu mujj gi mu ni nangu na ko. Dañ ko forcé te sénégalais yi ñoom ñoo ko forcé, ñu ko gëm, gis li muy daj, gis li mu daj ba nga toog tey ci siège boobu nga toog, waaye mu di ko dajaat wala muy daj lu raw loolu ndax yow, ndax li nga ko teg, déception bi nga ko teg, mën naa ni gàcce gi nga ko teg, ndax foogoon na ni bu xiiroo di am wala mbaaloo wala réeroo ci keneen lay jóge ba mu des yow.
Su may déglu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, très honnêtement, impression bi may am mooy lan? Mooy tey le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa bëgg a mettre au devant en tout cas contribution bi nga xamante ni def na ko biir Pastef, peut-être pour mën a suul li nga xamante ni mooy taxawaayu Ousmane Sonko ci wàll wi. Limite li nga ciy sentir mooy lan? Mooy que peut-être taxawaay bi nga xamante ni Ousmane Sonko am na ko, wala boog image bi nga xamante ni tey jii nii les Sénégalais, les patriotes de manière générale jox nañ ko kii di Ousmane Sonko, dafa commencé déranger ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Ndax wax nga ko ci sa biir propos, am na ñeneen ak ñeneen ñu mu tànnoon, après ñu retirer seen candidature, ñu leen arrêté leen, bàyyi Diomaye mu dem. Ndax lan? Parce que projet la, waaye projet boobu noonu dafa am ku koy porter, am ku koy incarner. D'où le fait ñu jox ko nom guide de la révolution. Ki porte projet boobu noonu mooy ki nga mag ki Macky Sall jàppoon di tëj, ki Macky Sall jàppoon di bundu xatal suba ngoon guddeeg bëccëg, ki Macky Sall jëloon ay nit yabal leen ñu nekk ci télé yi ak ci plateau yi, chaque jour nekk ci deram, di xëy ci moom, di gont ci moom, ki Macky Sall yebaloon ay nit assemblée ñu nekk fa di nelaw, bu voté projet de loi bu jotee ñu yëkkati loxo ni wii, bu Sonko jëlee kàddu ñu ko yuuxoo di ko saaga. Kooku moo porté projet bi. Métit bu ciy am moom la daloon, tumuranke bu ciy am moom la daloon, moom lañ dàqoon, moom lañ barricadé, moom lañ jàpp njabootam nan leen du ngeen dugg fi, du ngeen dem fee, moom lañ jàpp ay doomam. Yow li kooku moo porté projet bi, kooku porté projet bi moo tax tey jii Sénégal gépp dañuy wax Pastef rek, mais Pastef na demoon fële, Sonko dem créer parti, beneen parti bu dul Pastef. Boobaa ci nga ñëpp di comprendre, ba ci yow mii di président ci ngay comprendre que ni nit ñi nekkuñu Pastef ndax Pastef, dañu nekk Pastef ndax Sonko.
Parce que le président Ousmane Sonko moom daf ñu waxoon ne projet bi du jëmm. Waaw, projet bi du jëmm, ñu gëm ko topp ñëpp. Mais bi ñu demee ba après élection 2024 ci lañ xam ne ndeke projet bi mooy président Ousmane Sonko. Maanaam jamono moo nu imposé, jamono moo nu imposé président Ousmane Sonko pour que ñu focus ci ñoom, parce que focus daawuñu wax tàmbalee ci Sonko yem ci Sonko. Dafa am loo xam ne moo contexte bi moo ñu ko imposé. Par exemple, su ma la mënee expliquer loolu, moom mooy Bi ñuy doog a taxawal parti bi, ñu ñëw en 2014 ba après 2019, débat d'idées lañ doon woote. Lan moo ñu indi ci gatsa gatsa? Mooy contexte bi nga xamante si ni moom la ñu Macky Sall yóbbu, moo ñu indi pour que ñu mën a taxawee noonu, parce que.
C'est que ñëpp xam nañ li muy def ni da ko yàqal. Xam nga, benn yoon moo amoon pour Diomaye falu président deuxième mandat. Xam nga mooy ban yoon?
Mooy ban yoon?
Ousmane Sonko jàppale ko comme ni mu ko jàppale woon bii. Mooy même bu lu Ousmane Sonko ngémbaatoon duñ la fal. C'est ça que ça veut dire. La preuve, Ousmane Sonko nee na ñu accueillir la, ñu ne bëgguñu. Pour la première fois militants yi, Ousmane Sonko wax ñu bañ.
Boo ko dégloo bu baax a baax, lan la lay wax? Mooy que Pastef bu ñu moytuwul lii nga xamante ni mooy personnalisation wu parti bi le dina indi réeróo wala dina indi loo xamante ni tey jii nii jafe-jafe lay doon. Et pendant ce temps ñu tourné war fàttali li nga xamante ni mooy Pastef en tant que tel. Tey bu ñu demee ba aura bi nga xamante ni Pastef am na ko. Wax ba jëm ci li nga xamante ni mooy wàllum candidature, am lu mu ci wax, mu ni tey Pastef toll na foo xamante ni bu ñuy choisir parti, nekkul ñaari nit ñooy tëju waxtaanee ko. Waaye nañu fàttali waat le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba mu nekkee kaso, kii di Ousmane Sonko ñu empêché ko dem élection, nit moo jóg ne man sama candidat mooy kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te moom laa bëgg ngeen fal ko. Et pendant ce temps moom ak ña nga xamante ni ñoo bokk parti bi, mais ñooñu ne woon Ousmane Sonko ci boppam la ñuy déglu mu jox ñu ki nga xam ne mooy candidat am, ne nga moom mënul dem élection. Donc tey bu bëggee taxawaat dellu si waat si kàddu yooyu noonu ne Sénégalais lii nga xamante ni mooy parti Pastef nekkul lu nit di tëjoo ci biir néeg waxtaan kaak nit, mooy pacte bi nga xamante ni wax na ko, waaye dañuy toog waxtaane ko ba xool naka la ñuy def. Et pendant ce temps bu ñu rappelé waatee l'histoire, Ousmane Sonko mooy ki désigné moom mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba tey mu dégg li nga xam ne mooy son excellence. Donc déjà loolu dafa nekk contradiction par rapport ak la nga xamante ni wax na ko ak la nga xamante ni mooy li am tey bu
Ci trajectoire bu muy jël nii, bu ci waa Pastef jógul dina yàqu.
Lu tax nga foog ne dina yàqu?
Parce que bu ngeen fàttalikoo, dañ bu ñu leen waxee ne le projet, le projet, le projet, Pastef rek ngeen di xalaat. Te le projet da doon ñëw en complément de le Sénégal n'a pas besoin de Messie ni de héros, mais d'une masse critique de citoyens. Parce que dañu bëggoon distinguer tout le temps le projet qui devait être dépersonnifié du leader qui l'a incarné à un moment T, quel que soit son mérite et quel que soit njàmbarte. Moo tax ñu doon réorienter tout le temps les militants vers l'essentiel, et l'essentiel c'est le projet. Parce que nit nit la, kenn xamul ci ñun fan la sa bakkan yem. Te li projet bi nii buy dem ci 50 ans, ça signifie que war nañu transcender ñun ñu nekk ci génération actuelle bi, dem au-delà de cette génération. Loolu mënuñu ko tabax autour d'une personnification outrancière du projet. Authenticité au Pastef mooy loolu, mooy la délibération, mooy la contradiction, mooy le choix démocratique. Man, j'ai été souvent mis en minorité, comme on m'a souvent rejoint dans mon analyse et dans mes positions. Mais saa yi ñu mosaan a wax ne d'accord ñu ak Diomaye, majorité bi fii la basculé. Ñaar laa ko wax te mos naa ko wax ci benn émission, du benn di ñaar, mooy loyauté au leader, fidélité à la ligne du parti et au projet.
Jamono bu ne ak la mu laaj, contexte bu ne ak li mu laaj. Contexte bii ñu nekk moom moo laaj tàmbale ci Sonko yem ci Sonko, tàmbale ci Sonko yem ci Sonko. Bu ne weex na ñu ne tàll, bu ne ñuul na ñu ne kukk, bu ne xonq na ñu ne cur. Contexte bi ñu nekk moo ko laaj.
Musul dem fenn ñu war ko gannaaw. Léegi am na ba pare nga bëgg a falu. Ku lay fal, ñu lay yuuxu, ñoo la war a fal. Ñu la woon gannaaw ñoo yor carte électeur bi am de. Kon yow li ngay def mi ngi lay yàqal, yaa ngi koy gis. Boo tax ma yaakaar ne yaa autre chose, xam nga waxoon nga.
Dama ne loolu, xam nga li mu expliqué digganteem ak parti bi, presque mooy bâtisseur bi ni mu ko expliqué. Man loolu da ngay toog ak ay ñu mu recevoir oon palais, ñu ne noonu leen ko doon waxee. Pastef lii maa ko teg, lii maa ko teg, lii maa ko teg, lii maa ko liggéey, cadre bi maa ko teg, bu Pastef amee lii man la, maa def lii, maa def lii, maa def lii, maa def lii.
En tant que secrétaire général.
En tant que secrétaire général, yéen ñi sax préciser na ne boobu nekkuloon secrétaire général. Abdou Khadre, parti boo dem tey jii Taxawu Sénégal, bu borom parti ba liggéeyul, parti ba bu bindul texte ba mu liggéey, am na ko ko bindal. Parti boo jël na ci àddina bi, bu ko kii deful secrétaire général bi, am na kenn koy def jiite cadre yi, wala am na keneen koy def, keneen koy def. Est-ce que loolu daa tax ñooñu nekk candidat wala ñoo nekk président? Est-ce que xam nga li ma la wax? Est-ce que mën bind texte wala bind texte wala superviser ay texte moo tax nit nekk président? Boo demee Taxaw Sénégal am na.
Fàttaliwaat le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom ci boppam mooy yàgg taxaw ci ay discours, ci ay plateau, yàgg àndandoo ak i nitam ak i partisan di wax ne kii di Ousmane Sonko, c'est le meilleur profil pour le Sénégal. Donc tey bu ñu demee ba ci biir gis ni le discours il a changé ba noppi, dafa am loo xamante ni laaj nañ ko comme question.
Ba ngay soog a toog, da nga ni woon place bi nga toog, Ousmane Sonko bu mu ko lor ña na ko xool, parce que am nga yéenewu fii nga xamante ni toog naa ko, moom mu ñëw toog fi, parce que gëm naa ni c'est le meilleur candidat pour le Sénégal. Waa tey ana lan moo changé si diggante bi ba tax le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, au lieu même de répéter li nga xamante ni mooy moo yooyu, mais dafa indiwaat ay circonstances, mu ne non, bu ñu demee ba parti bi toog waxtaan, ñu xam ne kat laa man mënatuma, parce que loolu aussi il y a nuance, il faut le dire. Li mu wax dafa leer, mooy que ni bu ñu demee ba moom mënatul, maanaam bu matalee deux mandats, parce que nul ne peut avoir plus de deux mandats consécutifs. Loolu la li nga xamante mooy constitution wax. Donc ci déggin bi nga ci am mooy lan? Mooy que moom bëgg na jeexal d'abord ces deux mandats, ñu soog a xool nag kan mooy doon candidat. Et là on ne parle même plus de Ousmane Sonko. Maanaam discours bi nga xamante ni teg na ko sur la table tey, jàngat bi nga ciy am mooy lan? Mooy que wàllum candidature Ousmane Sonko, naam nangu na ne il est électeur, naam nangu na ni ba tey li nga xam ne mooy éligibilité am nekkatul lu ñu war a débat, parce que Ousmane Sonko demeure éligible te ay kàddoom la. Waaye moom jàpp na ni fi mu toll nii loolu nekkatul à l'ordre du jour. Maanaam kaddu ya nga xamante ni waxoon na ko ba mu njëkkee jàkkaarloog journaliste yi ci biir palais de la République, kaddu yooyu ak kaddu tey yi nga xamante ni dégg nañ ko ci le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dafa doon loo xamante ni ñaar la, bokkul. Maintenant l'objectif mooy lan? Mooy naka lay continuer li nga xamante ni mooy mandat, potentiellement am deuxième mandat. Bu noppee ci loolu, ñu jéem a xool avec parti bi di Pastef naka la ñuy organiser waat, parce que njort na ni parti bi ni mu nekk di doxee nii fi mu toll nii, bu ñu ko bàyyee parti bi si yàqu la jëm, parce que dañoo personnaliser le débat. Waaye la ma
Mélange bi mooy Pastef dañ koy retrouver wu parce que Sonko moo tax. Mais bu dëgg rek neexee Yàlla, ay sonkiste rek ngay gis. Dañ naan Pastef parce que parti la, faaw ñu wutal ko parti, wutal ko tur, wutal ko définition, wutal ko loolu lépp. Mais bu Sonko génnee, Pastef jeex, parce que ay sonkiste ñoom ñoo fa nekk. Bu naan Ndar xëyul sotti, dafa am ku jug tàmbali mbir yi, xeex, wane yoon, la cay metti yépp mu dékku ko, la cay neex ñeneen jëriñoo ko. Yow nag Sonko moom moo dékku la cay metti, moo dénku mettit yépp, jaar-jaar yeeg jam-jam yeeg xaaxaam yi, tàngoor weeg naaj beeg xiif geeg mar gi, gaz lacrymogène yi, posone yi, pavillon spécial yi, lépp moom moo ko dékku. Te loolu lu ndaw la wut, lu ndaw la ci yàq deram gi ñu yàq deram ci Sénégal, jiñ ko viol. Xam nga ni ci moom la njëkk a gisee ku ñu jiñ viol, ñu jugé la te nekkoo fa, say avocat nekkoo fa, nekkuñu fa, ñu setal la ci miim réew. Te ci jiñ viol boobu lu ne xaw na ci. Ci moom lañ gisee ay guide religieux, ay fu ne nit ñi di fàq di daw di kii ndax moom. Donc boo taxawee naan Pastef day yàqu ji ndax yoon bi ñu jël baaxul, yow yaa comprendrewul, parce que yow yaa jël yoon bu baaxul. Boo taxawee naan Pastef nga bokk ba tey, say biir wax leerul ndax tontu woo, waaye junj nga ni yow dangaa bëgg a nekk candidat 2029 bii nii, ndax projet lan wax, te projet bi kenn maanaam ku ko mënti porter baax na. Mais projet bii moom xam naa ni moom képp ku yeewoo Sénégal, ñi bokk ci système bi moom mën nañ laa jàppale pour nga am quelques pour cent yi ngay demee ci élection ba. Mais képp ku bokk ci système bi, incha Allahu rabbi, projet bii Sonko la ciy wote, parce que 2029 moom danañ ñam Sonko. Sonko mi ngi def liggéey bu efficace ba tax dàqoo ko ci poste premier ministre bi mu nekk, parce que liggéey bi moom moo nekk di ko def. Bu la neexee nga dàq ko, waaye li muy def moom boppam la koy defal, ndax moo ni Sénégalais yi bu ngeen gisee Jomaay gis ngeen ma. Yow nga ñëw ni ko demal nee duma yow te doo man. Te tey ji loolu nga firnde. Tey ji li nga def nii mooy firnde ni yow yaa ni ko Sonko duma yow te doo man. Yow yaa taxawoon def seen télévision, seen YouTube, ni gars yi nan abonné, ndax xibaar bu jot nga mën leen ñu mën koo yëg. Nga fay taxaw di défendre projet bi, di défendre Ousmane Sonko, lu baax loo xam wax ko, waxal ko yu baax yépp, te li nga wax lépp a ngi ci YouTube bi tege. Yow yaa ànd ak moom di campagne, di wax ba yuux naan kii moom lañ gëm, moom lañ bëgg, moom la ñuy aar, moom la ñuy gunge ba 2024 ñu yóbbu ko ca palais ba jox ko réew mi, naan gars yi ku ngeen àndal fàtte xaju fi, ndax vidéo yaa ngi fi. Lépp loo mës ci wax tey, contradiction bu am, képp ku ko génnee sosalu la, ndax lu la waaye wax mën na génnee say vidéo ci internet bi yoo xam ne si li nga wax tey ak ni nga doxale nii la def. Li tax nag ñu laaj la ndax la nga waxoon Ni Sonko bu mu xool fauteuil bi na ko lorñe, ndax moom nga bëgg a fal 2029, moom nga bëggoon a fal 2024, mënut a nekk, waaye 2029 moom ngay fal. Li tax tontu woo ci nga ne noo projet la, te projet bi ko porté baax na, parce que da ngaa jàpp ne da ngaa porté projet bi, mais projet Pastef porté woo ko, parce que Pastef choisiru la, Pastef Sonko la choisir, Sonko Pastef la choisir, Sénégal Pastef la ñu choisir, Ousmane Sonko la ñu choisir. Yow nag defal lu la neex, lu la neex defal, lu la saf defal, àndal ak say mbokk ak say xarit ak ñi nga àndal ci système bi, ngeen def lu leen neex. Le tubaab bi rek naan tubaab tam kitaab finira, lu tëgg tas 2029 yàggatul, ndax muñ nañ 2 at, 3 at yi ci des mën nañ kaa muñ, wallaay yàggatul. Bu ñu fi dee gi bàyyee rek, sénégalais ñoom ñooy tiré seen bopp. Man moom leen rek laa lay ñaan, góorgóorlu ba créer sa parti bopp, ndax aussi loolu bokk na ci fulla. Nga ni mënoo bokk ci parti boo xam ne si déjà yow nee nga démissionné nga de un, nga ni ba tey nga topp sénégalais yi naan ba tey maa ngi Pastef te démissionné. Ñu ni waat déetawaay nga bokk ci coalition ba tey nga naan sénégalais yi Pastef laa bokk, naxu kenn, sa bopp nga nekk di nax.
Tout à l'heure rek dañu koy fàttali ni bu fekkul woon ni Ousmane Sonko moo personnalisé le parti, bu fekkul woon ni image Ousmane Sonko moo traîné le parti ba mu àgg fa mu àgg, bu fekkul woon ni tey dayoo Ousmane Sonko moo ko traîné ba mu àgg tey li fi nga xamante ni la daal di toog, je pense qu'il ne serait pas aujourd'hui président de la République du Sénégal.
Mooy tàmbalee ci Sonko, yem ci Sonko, keneen ku dul Sonko ñu ne la seppet teg ne ba pare ba régler rang yi. Suñu régler rang yi ba mu jub, après 2029 contexte bi day laaj leneen, ndax day fekk ki àttan projet bi téye ko.
Te projet boobu moo tax ay nit sacrifié lu bari, muy bakkan, muy laago, muy liberté, ñii seen say tas, ñii ñàkk seen liggéey, ñii ñàkk seen alal. Loolu, ça n'a pas été fait pour les beaux yeux d'un homme, ça a été fait pour la quintessence du projet qu'il fallait protéger à travers la personne qui l'a incarné. Mais on doit toujours
Laajuma la.
toujours tenir à distinguer.
Je te demanderai.
Sonko moom danañ ko ñam ci nii mbaa ñu ñam ko ci naan. Bu ñu fi suñu bakkan yi bàyyee, bakkanam bàyyee nekk fi, Sonko moom Sénégal danañ ko ñam, ndax ñamagun ko te xeeñ na neex.
Moom de nee na moom Pastef daanaka rek, ndax lépp Pastef li mu waxee moom moo ko taxawal. Ci Yàlla ñu faatu, Yàlla na leen Yàlla gërëm. Waaw, direction 2029 ay waaj seet sa weer nga sa bopp de, weer nga sa bopp.
Iyo. Diomaye, ma leeral la, man sama jëmm bu ndaw bi, su doon Ousmane Sonko du ma la voté, su doon Ousmane Sonko du ma cotiser si ay prisonniers yi nga xamante ne ñoo nekk fii biir Sénégal, ma nekk biir Belgique ak samay morom. Diomaye, su doon Ousmane Sonko du ma bàyyi sama kër, abandonné sama ñetti doom, di dugg di campagne biir Europe, di dem di siéger, di fa yendu, di compter ay carte. Su doon Ousmane Sonko du ma ko def.
Gis nga, ñun lijjantiwuñ carte de membre, lijjantiwuñ règlement intérieur, lijjantiwuñ règlement extérieur, lijjantiwuñ dara. Xam nga kañ lañ lijjanti? Kenn nit, benn discours, kenn lañ xam, muy Seydina Ousmane Sonko.